Nga fenkat du ñëw rek inventé fen yi de toute pièce, bariwul. Kooku dof la, kooku du fenkat, kooku dof la. Xam li dikk rek sof daal ne waa ji de nee na yow dëmm nga, kooku dof la.
Dof la, dëgg la.
Waaye fenkat dafay bàyyi ba dégg Madiama Fall wax benn wax ni njaga de mbubbam mi sawaay moom nangam, wax boobu feeña, mu daal di ciy dikk ni la keroog la bi mu toogee nee na sa wax na ci lu nekk, nee na sax yow nangam, dolli ci yeneen.
Billaahi wallaahi.
Est-ce que gis nga? Parce que comme dégg nga ma ne njaga mbubbam mi ñaaw na, léegi su ma nee ba ma koy wax yow loolu rek jot ma ne pourtant de la mu wax sax du sax dafa ne sax yow sax mbubb mi sax da nga koo sàcc, te sax nee na barki démboo njaay jàpp lu ma lu ko neex la ko ciy dolli.
Ma la ko wax.
Yow léegi da ngay gobe lépp parce que am nga benn portion boo xam ne dëgg la boo xam Moo tax nañu bàyyi xel loolu.
nga jaaree.
Ki lay wax dëgg lu mel ni dëgg loo xam loo yaakaar ni gëm nga ko, jàppal ni li ci ëpp 95% day fen.
Billaahi.
Ku yàq la rek.
Billaahi.
Mais day mel ni sa xarit, day mel ni ku la sopp, day mel ni ku la bëgg, fekk kuy jaxasee doomu aadama la. Moo tax toujours na nga teey, te luñ la mën a wax ci nit ki, déglul nit kooku ba pare.
D'abord.
Bul ko noonu mukk te xamuloo ci lu la leer, bul ko bañ te xamuloo ci, amoo ci benn preuve. Gis nga tubaab, boo rayoon nit publiquement ñu gis ko, dañ lay woo laaj la ni la est-ce que yaa ko rey, nga ni maa ko rey, ñun la lu tax nga rey ko, nga expliquer lu tax ñu jël jàpp rek yóbbu tëj. Dañ lay juger, taxawal la ni la yaa rey waa ji, donte ni gis nañ image nga rey ko, dinañ la laaj lu tax nga expliquer, au moins nga expliquer. Moo tax nit bala nga koo noonu laaj ko mu expliquer.
Surtout.
Boo yaakaaree, boo soupçonné ni kii lii la ma def wala lii la ma wax, wala nit dikk na wax la ci moom lii la ma def wala lii la ma wax ba tax nga soupçonné ko, bul ragal. Bu fekkee ni yow li ngay wane ci fulla ak dëggu dëgg la, woo ko mu ñëw, nga ne ko dañ maa wax ni ma yow nangam nga wax ak def, dama bëggoon xam lu xew.